على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة. سأبتلي رب البرية البدن، سأبتلي رب البرية البدن. أسد غابل من غلوني بددا فديتني.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxuril mayamin wa man yatabaahum bi ihsaanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant suñu yaakaar Cheikhul Xadim, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fan doolu ko wér, ba li mu bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim mu def ko ni mu ko bëgg te maatu ko taalibe yi. Di siyaare bu baax Sëriñ Amdi Moodu Mbend, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te yokk wéram, ba li mu bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim mu def ko ni mu ko bëgg te maatu ko taalibe yëpp si barke Seexul Xadim. Di siyaare bu baax mbooleem ñi nga xam ne baaxoon nañoo topp seen jataay yi nga xam ci ñu ngi koy amal fii ci Daara J TV, te ñu du ko def ci diirub bi ñu duggee ci weeru màggal wi ba bis bi nga xam ne ci lañuy màggal, incha allah rabbi. Di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm te ñu fekk ko ci barke Seexul Xadim, te ñu daje seen ngërëmu Sëriñ Tuubaa sax dàkk. Mu mel ni ñu ngi woon jataay bi ñu defoon démb ci ñibbi ci sëriñ bi ci tënk bu gàtt ci barab yi nga xam ne jaar na ko fi bi mu fi ñibbisee, ba nim demee Daaru Salaam, ba nim ñëwee Daarul Manaan, ba ni këru Daarul Manaan gi lakke ak xew-xew yi fi am, ba ni ñu yóbbuwaatee sëriñ bi gànnaar. Sëriñ bi ak ñibbiseem bi mu jógee ci géej gi, nan la fekk taalibe yi ak nan la ko waa réew mi teeroo. Noonu nit ñi dañoo dëkke fu ñu toll di sotti ko guddi ak bëccëg, di ñëw ci moom di jébbalu si, ñii di ñëw di siyaar si, di ñëw saa su nekk guddi ak bëccëg, fu ñu toll rek di ñëw sëriñ bi, di bàyyi ko fu nekk. Tubaab yi seeni xol gën a naqari ci loolu, ndax bëgguñu woon loolu am. Ñu woowaat ko Ndar ci weeru mai ci atum 1903, am ñu ko wax. Borom Tuubaa Seexul Xadim ne leen: jaamub Yàlla képp laa, duma jaamub leneen. Yàlla képp itam laa xam ne mooy buur, xamuma nguuru keneen. Tubaab bi defaati pexe ba jële ko fi ci mois de juin, 13 juin 1903, yóbbu ko fi ñuy wax gànnaar. Kon tey jataay bi dañuy ñëw ci dem gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim dem na ko gànnaar, insha Allah rabbi. Loolu mooy doon jataay bi tey bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala. Bu fekkee waxtu mel nañu ko, ñu indi li nga xam ne rek dañ ko ci waaje ci ab tënk ci diirub gànnaar. Sëriñ bi bi mu àggee gànnaar itam teewul ñu koy tuxal tuxalee, ndax yóbbuñ ko rek bàyyi ko fa, ñu ko doon tuxal tuxalee ci biir gànnaar, ci li sëriñ Mahamadou Mahmoud Niang wax ci jaar jaar borom Tuubaa. Nee na yóbbu nañ ko Jaariya ak Sarsara ak Tonto Muxsin ak xumaag gi ñuy wax Zahwatul Maay. Foofu yëpp yóbbu nañ fa sëriñ bi, waaye teewul lépp sëriñ bi sant Yàlla te ko gërëm. Cheikh Sidiya mi ñu ko booleeloon itam bari lool loo xam ne si ne lu muy tuxu la, ba mujj sëriñ bi ne ko dootuma tuxu. Ginnaaw bi mu xamee ne Cheikh Sidiya am ñax moo ko tax di tuxu, mu daal di koy bàyyi foofu mu toog. Cheikh Sidiya Ko fàttali bayit bu yàgg, bëgg moo xam ne daa mënta ñàkk, moo tax muy tux di dem, waaye kon day toog. Walaw nuxtal xiyaara la maftaraqna walakin la xiyaara maa samani. Sëriñ bi ne ko nag la xiyaara maxal xasiisi, maanaam ñax daal moo tax moo toog fi man, moo toog fii mu ne, maanaam ñax daal moo tax moo toog turu di tux rek. Lii la sëriñ ba lii la wax ba mu nekkee jaari: qad jaa ani su'ulu min rabbi bi takraari la siyama xindal biiril xayri jaraari xamdi wa sukri li rabbin qaada li minanan fi sirri wal jahri mahbuban lil abraari. Nee na li ma daa sàkku fa Yàlla lépp dama ko daa am, waaye rawantana nag fii ci jaariya. Sëriñ bi at moomu ñu ko yóbboo mi ngi woore fi ñuy wax Sarsara. Wala wax ne xamdi wa sukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsara lahu sanaa'i wa ridwaani bila saxatin muduxaadali min banni daymaan ansaara lillahi kulli lada abaari makrumatin min harta xalna wa fiha jamma man saara inna alladina ila Sarsara qad xasadu ziyaarati faaraqu daareeni aw saara. Foofa la jote wirdi wi nga xam si ne mooy wirdul maaxuus minallahi taala, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko jox foofa. Wirdi wi nag dafa gudd, waaye kon danañ ci indi tuuti muy lu mënta ñàkk, waaye du ñàkk nag bis balaa waxtaan wi ja incha Allah danañ indi sarti wirdu yi. Te bokk na ci bi ci njëkk mooy ki koy def day saxal jàng alquranul karim kem kàttanam, mooy wirdul maaxuus minallahi taala, mooy wirdu yi nga xam ne moom la ñuy wax wirdul maaxuus te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko sëriñ bi. Sart yi bokk na ci ki nga xam ne moo koy wird day saxal jàng alquranul karim kem kàttanam, waaye bu mokkalee faw muy jàng ñaari isib ak nisif ci guddi gi wala ñaari isib ak nisif ci bëccëg gi, booleeg witar. Ku mokkalul Alxuraan day jàng lam mokkal ci guddi gi wala bëccëg, tey taxoo jullik mbooloo, tey wirdu wirdu wi ginnaaw jullik suba ak ginnaaw jullik tàkkusaan, tey xam lu mbooleem ay farataam ci wàllu gëm Yàlla ak lu mel ni julli ak koor ak yu ni mel, tey taxoo gaa yi Yàlla yi kem kàttanam, tey bàyyi bàkkaar yu mag yi te wéeru ci Yàlla, tey tuub, tey def lu mu mën ci jëf yu baax yi. Nee na ku koy wird da nga mucc ci seytaane te da nga tàbbi àjjana ci lu duñu lay xisaab, te da nga mucc ci naqari àdduna ak àllaaxira ak yeneen. Sëriñ bi mas nay nettali foofa ci Sarsara di wax ne bi mu nekkee ci géej gi la ko sang ba ñu wóolu dikkal rek ci moom lépp lu mu jële woon ci nit jox ko wirdu xaadir. Am na ku ko mos a laaj sang boobu Jibril la wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko Jibril la. Mu ne ko kon Jibril kenn dana taseek moom ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bu tontu ko ñaari bayit yi nga xam ne si ne moom la waykat ba wax, mooy bu ñu ko laajee ne ko ndax kenn dana taseek moom ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waqiila inna Jibrila yahduru man maata muminan wa qawmun ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal xaqu an laysa lahu tanaahi. Loolu mooy nee nañ jullit bu faatu Jibril alayhi salaam dana ñëw ci moom. Am na ñu ne du ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuf, waaye li gën a wér mooy dana ñëw ginnaawam. Daan ne ko wax ji nag ñu ko yelloo dong, ñu ko yelloo dong ñoo tax ñu koy wax, nga xam ne am nañ ak mos ak ngëm. Foofu ci gànnaar am na benn naar bu fa mës a ñëw ci Sëriñ Tuubaa Seex Xaadim, wax ak jébbuloom ak soppam, ndeke daa bëgg a fexeel sëriñ bi. Sëriñ bi nangul ko ko ci kaw sutura, bindul ko ñetti way ne ko dee ko jàng guddi ak bëccëg. Ñetti way mooy: ilaa siwaaya durruka saytaani ma lahuma alaya min sultaani allahu rabbi wa nabil mutaba salla alayhi man hadahu wa taba xilli wa xibbi wa aba madurati wa raama min rabbil wara masarati. Mu tàmbali di ko jàng guddi, di ko jàng bëccëg, Ànd ak suuratu Yaasin ca kaw, nga xam ne si la koy jàng, nga xam ne day tudd baatu Yaasin ñetti yoon, doora motali saar yi ba mu jeex, teg ci bayit yi. Booba sëriñ bi mi ngi ci ñoñ Seex Sidiya Baaba. Bim dikkalee taalibe yi ñu defaral ko ak kër ci wetu kàdd gi bam noppi, sëriñ bi wax Seex Sidiya mu ànd ak moom ñu sanc ko, waxaale naar boobu mu ànd ak ñoom tey jàng bayit yi ni mu ko daan jànge ba ñu àgg ci guddi googu nag ci la futti ko ba mel ni na ko ndeyam jure woon, bëgg a fexe Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Bi muy jëm ci néeg bi nga xam ne si sëriñ bi nekk, la romb ku ñuy wax Amar Fall Ndate ci jàkka ji. Amar Fall Ndate seen ko, gaaw jóg dem ci ku ñuy wax Mouhamad Lamine Ñang mi nga xam ne moo sësoon ci sëriñ bi, ne ko am na ko jëm ci sëriñ bi te solul dara. Mu gaaw jóg ñu ànd. Bu ñuy agsi fekk nañ mu wekki jaasi sëriñ bi ba dindi mbar mi, di xool fu mu ko war a dóor sëriñ bi. Lépp sëriñ baa ngi tëdd ci jege ko lool, waaye waa ji daal mi ngi taxaw rek yor jaasi ji di xool fan la war a dóor sëriñ bi. Bi mu xàccee bay dóor, jaasi ji lonk ci xayma bi, taseeg sëriñ Moodu Ñang moomu di agsi ànd ak yuuxam, song ko mel ni ku koy lekk. Moom it mu daal di yuuxu, Amar Fall yuuxu, seen yuuxu yooyu nag mel ni ay. Sëriñ bi jóg dox seen diggante, dalal leen. Fekk am na ñoo xam ne da leen a waxoon dana leen yeewi ñu fanaan foofu fu xaw a sore barab bi. Sëriñ bi woo leen ne leen naar bi na ànd yéen ba ca poste tubaab yi bi nga xam ne moo nekk xumaag, ngeen bàyyi ko fa te dem. Daal ne leen nag ngeen dimbali ko ci ay bagaasam te def ko ndànk. Mës naa ñëwaat gànnaar aw yoon ginnaaw lii, taalibe yi bëgg ko sonal, sëriñ bi yëg ko génn ci naaj wu tàng. Wax nañu ne bi muy génn sax solo ay dàll, naan bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, alaa tuhibbuuna an yaxfirallahu lakum. Bañ bàyyi ko, mu am yum ko jox mu dellu. Yërmande sëriñ bi moom kenn du ko ci fekk. Sëriñ bi wax nañu ne am na foofa ci gànnaar 4 at. Bi tubaab bi gisee nit ñi nit ñu demee foofu ak rajax rajax ji, te it mu mel ni Cheikh Sidiya miñ ko booleeloon daa xaw a mel ni dëppook moom ci ay mbir, lañu ko jëlaat foofu ci atum 1325 ci gàddaay gi, tollu 12 fan ci gàmm, yóbbu ko nag fi nga xam si ne mooy Jolof. Kon dañuy indi ab tënk rek ci gànnaar, incha allah rabbi, tënk bu gën a gàtt rek ngir mën a ak gën a mën a leeral te taxaw foofu ba ëllëg incha allah rabbi ñëw nag si Jolof, comme ni nga xam ne démb noonu la ñëwoon ci ñibbisi gi ba ni mu demee gànnaar, tey ñëwaat ci gànnaar ba ni nga xam ne si noonu la noonu tubaab yi dowaatee Jolof. Sëriñ bi gànnaar am na fa 4 at. Àdduna ji di bëgg a tukki diir mu fa am 4 at yooyu, nit ñëpp dañoo mujj jëm gànnaar, réew mi di bëgg gent, ñu di ko jalax fu gën a sori, fu ñu ko yóbbu rek jële ko fu yóbbaal fu gën a sori, gën a naqari, gën a néew ndox. Yóbbu nañu ko xumaag tamay jahwatul maa i, yóbbu ko jaariya ak sarsara ak tundo muxsin. Taxul sëriñ bi naqarloo ko wala mu am ci lu ko tiis, bay wax ne qad jaa ani su'lu min rabbi bi takraari la siyama hinda bi'ril xayri jaraari xamdi wa sukri li rabbin xaadali minan fi sirri wal jahri mahbuban li abraari. Li ma daa sàkku ci sama borom fu ma toll dama ci daa jot, rawatina nag bi ma nekkee fi nga xam ci ne mooy jaariya, fa teen yu kii ba. Daal dina waxit ne maa ngi sant sama borom subhaanahu wa taala mi ma indil ay xéewal ci li feeñ ak ay xéewal ci li nëbbu, ma doon ku ñu baax ñi bëgg. Noonu la waxe xasida xamdi wa sukri man ko li bihi saara lahu ridan duna soxna inda sarsara.
Lahu sanaa'i wa ridwaani bila saxatin mutqaadali min bani dayman ansara lillahi kulli ladal abadi makrumatin min hartahalna wa fiha jama man sara. Inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daarayni aw saara. Ne maa ngi sant Yàlla mi ma indil ñu ma jàppale ci Bani Daymaan fa Sarsara. Ñi dikkoon Sarsara siyaar si ma nag tàggoo nañu ak bàkkaar. Ñi la nekk woon Gànnaar, mu mujj nag naar yi di jébbalu ci moom, comme ni nit ñu ñuul doon jébbaloo ci moom, di ko tagg, di ko way, di ko kañ, di ko wéer seeni aajo biir ak bitti, sëriñ bi di ko faj. Ñii di ko laaj seeni lënt, sëriñ bi di leen ci gàgganti. Ñii di ko tiiñal, mu leen di wan ay kiimaan ak i karaama, ba ñépp maase ne sëriñ bi mooy borom jamono. Cheikh Sidiya mi ñu ko tegoon ci loxoom, mujj na li mu ko tagg, moom Cheikh Sidiya li mu tagg sëriñ bi, wax nañu ne mat na diwaanu boppam. Te li mooy li gën a néew ci li nga xam si ne wax na ko sëriñ bi, ngir ñu indi ko si rek si waxtaan yi. Te mooy wax ne innama sayxu nihmatun anxamallahu biha ayata min al ayati. Sëriñ bi daal ak xéewal la goo xam ne xéewal gu Yàlla wàcce la, muy kiimaan ci kiimaan yi. Am na keneen ko waxit ne farusul law lam takun bil Mustafa xutimat xul naa la anta rasulun wajhuhu talixu lakin lahu hasanatun kunna law xusimat yawmal jawa bayna ahlil kufri maxtaraqu. Yonente Yàlla Muhammad bu mujjutoon ci yonente yi de, ñu nekkoon ab yonente nga yow Sëriñ Tuuba. Waaye lu mën di am daal, sëriñ bi lu mu def ci lu baax, bees ko séddale woon yéefar yi, ku nekk dana ci am lu ko fegal sawara ëllëg. Li nga xam sëriñ bi dana ko ci baax lépp, bu ñu ko séddale woon yéefar yi, ku ci nekk dana ci am loo xam ne dana ko fegal sawara ëllëg. Cheikh Saxdu Abihi way na ko, tagg na ko. Muhammadu Abdullahi al Alawi tagg na ko. Abdullahi Salim ak ñeneen tagg nañu sëriñ bi. Kon dañuy taxaw foofu, bu ëllëgee incha Allah rabbi ñu ñëw ci bi ñu ko jëlee Gànnaar yóbbu ko nag ci Jolof incha allahu rabbi. Kon dañuy jéglu baax a baax ci waxtaan wi, lépp ci dëng rek ngeen xam ne matadik doomu aadama la ak gàttu xam-xam ak yéen ju ëpp si ñi nga xam ñoo topp daara ji teewe yëpp. Di siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo topp jotaay yi, di sant suñu jëwriñ Sëriñ Maxari, taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu koy def daara ji yëpp. Di sant soxna Zeynabu mi nga xam ci ne mi ngi ci daara ji mu def soxna yi jotaay bu am solo. Sant mboolem ñi nga xam ñoo jàpp liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.